Jàll ci fàttaliku ak El Hadj Mbaye Garmi ni ñu koy defee àjjuma bu jot. Loolu itam yokk xam-xam la pour xale yi. Tey dañuy fàttaliku koo xamee ni xam-xam la mës a feese dell. Muy El Hadj Ibrahima Sakho.
Waaw, ñi ngi tàbbi nag ci koo xam ne kii xam-xamam ba dafa rafet lool. Ba pare jekk.
Wallaay.
Lu ñu mas a def ci fukki penc yi ak ñaar, dañ ciy dugal diine. Mag ñi dañu rafetoon xel.
Wallaay.
Moo tax tey nag ñu dëgmal bés boo mag, bés le 28 la. Ma bëgg a wax Pape, ma bëgg a indi nag wax Pape Hann. Bés boobu daal dëgg dëgg na visé nag Alaaji bu Saaxo.
Wallahi wallahi, ak njabootam.
Waaw, ndax moom macha Allah. Daanaka Saaxo, daanaka Saaxo dë la.
Li ma njëkk a firi, maa ngi ko déggee woon ci moom.
Oh.
Waxad aral waxya xaqan baadu baadu muftaratun mima wa kaana da fi xayat.
Buuba. Jot na nag ngeen def émission boo xamante ni Pape Hann la ak El Hadj Mbaye Garmi. Ñoom ñaar rek ñu jàkkaarloo une heure de temps rek. Après jàkkaarloo.
Yaalu aljibala aljibala muridan yusatihi huznan huznan ila al ardi lawla ruux zu raxami. Baye bu Sakho nga yàlla yàlla.
Waaw, kon ñu bàyyi la ak Baye bu Sakho na biir. Oh.
Di guddi ci nag cek Makka, topp ko lëndëm gi dem Kaaba ga, noonu day toroxlu ci Yàlla. Fekk fa Jibril. Jibril téye ci rido Kaaba gi di jooy. Yonent bi xàmmee ko. Kay di nga ñëw fii te doo agsi ci man? Mu ne ko léeg-léeg su fekkee ne ki ne circonstance yi dangereux ne léeg-léeg ma rocceeku ñëw fi. Waaw, jooy yi lu ko waral? Mu ne ko tiit Yàlla def na na mu def Iblis. Moo doon sunu sang. Xam ngeen ñaata at la Iblis jaamu Yàlla? 80,000 at. Waxuma la 8 at de, waxuma la 800, 80,000 at. Te asamaanu suuf foo fi teg sa tànk, jaan matt la, xal lakku la, dégg jamu la, Iblis su jot la. Benn yoon rek la mooy Yàlla, benn mooy kat ñu boole ko daamu ko bu taxañ ko dóor ko ci kanam. Donc awal ak moom foo xam yóbbuwaale sama rëbb nag ak sama tëkku ak duma yey lu ma lay duma yu dootul dog bay daa yomal xeer. Jibril ne tiit looloo ma tax a jóg ma ñëw fii di jooy. Moustapha dem ca côté ba di jooy jooy, Yàlla na rek rek ba fajar ñu tàggoo, kii naaw dem, kii delluwaat. Xam nga leen Yàlla dabaatal Maodo, seen nelaw yii ngeen yoroon di continuer leen ci ku ma wóolu gune nga. Waroon naa wax ne bi bokk la ci yow wala Jibril matu ko, waaye continuer leen ci noonu ngeen def. Dégg naa fii keroog gaa yi di wax naan innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuun. Dëgg la, jullit jullit ay mbokkam. Al aaya bi li muy jegeñe jegeñe bokk ñu lu ñu dox. Innamal mu'minuuna ixwa waxi boppam la, faslihu bayna axawaykum waxi boppam la, wattaqullaha waxi boppam la, la'allakum turhamuuna waxi boppam la. Ñoo si so rapport ay bokkuñu lu ñuy dox. Innamal mu'minuuna ixwa xamle la, faslihu bayna axawaykum santaane la, wattaqullaha tëkku la, la'allakum turhamuuna dige la. Ma ne innamal mu'minuuna ixwatun xamle la, borom xam-xam a ngi xamle dégloo war. Faslihu bayna axawaykum borom baat santaane na gaaw leen ci. Wattaqullaha borom doole tëkku na tiit leen, la'allakum turhamuuna góor gu dul jeexal dige na yaakaar leen. Uxwatu diini aqwa min uxwati tiini wa nasab. Mbokkuk diina moo gën a wóor mbokkuk deret ak mbokkuk meen. Gisal ma jox la benn exemple. Bu sa bàyyi dee yéefar nga di jullit, mbokk ga dog na, du ngeen doon nante. Boo dee jullit sa baay di soo dee yéefar sa baay di jullit, mbokk ga dog na, du ngeen doon nante. Soo dee jàmbur ma di jàmbur ma takkala ñu doonante te bokk nu dara. Kon mbokk gëlee gën a dëgër gi nga xam ne ndoonante yi suñu bokkee suñu bokkul du dàqu. Benn solo ngi sax bu sew, ñaari doom yu bokk ndey baay, saqiqa saqiqaani tawaaljaani, dañuy doonante su fekkee amul loo xam ne lii dañ koy wax uj bu irmaan. Dafa am uj bu noqsaan ak uj bu irmaan.
Urbu nuqsaan mooy jëlale ci paar bi nga waroon a am, puus la ba nga am lu gën a yées loolu. Irmaan nag mooy dootoo faf am. Ñaar ñu bokk ndey ak baay te mënuñoo doonante, sharia tax mooy ñaar ñoo xam ne kenn ku ci ne bi ngay juddu juddu woo ci buum. Yéen nga ne.
Alaaji bu Saaxo, El Hadj Oumar Mbaye Garmi bi nga ko indee day ni ci oustaz Pape Hann def.
Dëgg la.
Defe naa mosuñu fee teg dara ba mu ànd ak àll ci ci ginnaaw.
Moo tax Moo tax daal yaa koy commentaire.
Waaw.
Baye bu Sakho ngoog, dégg nga li mu wax léegi.
Wallaay.
Alaaj Mamadou Mbaye, tey àdduna bépp a ngi lay ñaanal.
Ndeysaan.
Indil nga nu koo xam ni bari nañu dugg ci lislaam mi ngi jaare ci moom. Waaye gën a fësal liggéeyu Cheikh Seydil Hadji Malick mooy Alhaji Ibrahima Sakho. Xilaasu zahab bii nga xam ne Maodo bàyyiwul dara rasulullahi, ki ko fësal mooy góor gii. Dégg nga li mu wax? Mu ni góor gu dul jeexal te mooy borom bi subhanahu wa taala, kooku su la diggee dina la jox. Te yàlla ne ñaan leen ma, ma may leen. Baye bu Sakho moo daan wax ni bu ñu xipp woon sunu bët yiirndu ba gis magasin ba mbaa jal ba, mu ni du ñu jiiroo te duñu tafu. Mu ni ba léegi may wax ak yow, yàllaa nga ak lu amagul borom te soxlawu ko.
Wallaay.
Mais indil nag, mais indil ni mu ko waxee.
Yàlla ni ñaan leen ma, ma may leen. Waaw, bu ñu xipp woon sunu bët yiirndu ba gis magasin ba mbaa jal ba, du ñu jiiroo te duñu tafu.
Lu mu wax ci mbokk, dégg na am na lu mu wax léegi ci mbokk, dama ko.
Nee na mbokk deret, mbokk diine moo gën a foor mbokk deret.
sama nopp bee bouché moo tax.
Da ngay takk koo bokkulul dara, koo xam ne bokku leen dara nga takk ko, ngay góor génn àdduna, daf lay doon mooy sa soxna. Kon mbokk diine moo gën a foor mbokk deret. Mënoon a jàngale moom Alaaji bu Saaxo daan na wax ni kuy jeex, ñu yóbbu la fuy jeex, jox la fa luy jeex, ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex, boo jaamul yàlla perte nga.
Wallaay.
Kuy jeex tàkk, ñu yóbbu la fuy jeex tàkk, jox la fa luy jeex tàkk, ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex faaw.
Mbaa nga jeexal. Wallaay.
Mu ni boo jaamul yàlla perte nga. Àddina day jeex, li fi nekk day jeex, yow sa bopp da ngay jeex, nga war fii liggéey liggéey boo xam ne di nga
Eh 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 eh.
Baye bu Sakho ngoog.
Papa, waroo ko woon dagg.
Mboolem kuy firi amel na ko.
Noonu la ñuy
Waaw, xam nga boo ko daggul woon dina la àggale li la Alaaji doon wax, ne la fexeel ba fi dul jeex nga liggéey fi lu dul jeex, ba ki dul jeex bu yónnee bañ ne la ciix, yóbbu la fa dul jeex, nga dundee fa lu dul jeex la nga amoon ci fii jeex.
Billaahi.
Xam nga loolu, waaw, man boo xoolee
Mais loolu nag c'est normal parce que Maodo ko xadamal.
Waaw, Alaji Iliman Sakho mooy muxaddamu Seex Seydi El Hadji Malick, moo jur Alaji Ibrahima Sakho mii ak maam Alhaji Tafsir Sakho. Alaji Ibu, yal na yàlla yokk leeram.
Amin, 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 amin.
Man moo ma inspiré.
Mais oustaz, moo taxit feeñ na.
Wallahi, wallahi.
Baal ma ci dog bi ma la dog, waaye dafa am message bu ma bëgg a lancer. Man tey dinaa def benn révélation. Tey su may yor micro di wax, di présenter kasetu El Hadj Ibou Sakho bi ma demee ba bëgg def liggéey boobu, dama ko doon jënd. Li taxoon ma koy jënd mooy technique am laa doon jéem a saytu. Dafa am ñaari technique yu mu am. Benn bi mooy day mélanger ay silence yu pair ak ay silence yu impair. Waaw, day def ay silence deux temps, teg ci silence trois temps.
Et puis il parlait comme un poète.
ñëwaat ci Loolu laa lay expliquer ne si silence yooyu moom mooy indi rythme ci parole ba nga xam ne li muy wax da lay téye. Léegi nag silence am yooyu da koy alterner di boole arabe ak français. Waaye arabe bi bu nekkee ci séquence su 5 secondes, da koy dagg teg ci séquence su 3 secondes wolof, ñëwaat ci séquence su 8 secondes wolof, alterné waat teg benn séquence su 2 secondes.
Yow noonu ngay présenté d'ailleurs.
Voilà, parce que man moo ma inspiré te ci technique am moom laa teg. Technique am laa boole ak ampleur voix wu Samba Diabaré Samb. Ñaari technique yooyu moom laay mélanger bu may présenté.
Alors moo waxaat li ma waxoon sànq. Jaratul ñuy wuti leneen feneen ndax lépp am na Namatuñu Baudelaire ak Victor Hugo.
Lépp a ngi fi.
On a tous ces gens-là.
Non, kii moom génie la woon moom.
Ah oui, franchement.
Moom monument la. Génie la boo xam ne rakkam bi topp ci moom dafa nekkoon benn moment ci daara Kokki bi di fa gëstu. Dama ko xamoon, jege ko lool.
Kokki sa dëkk.
Waaw, mu nekkoon ci daara ji di fa gëstu. Benn moment mu ne ma: Alaaji Ibou Sakho, ndax xam nga daana toog 3 fan njàppam du dog.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
3 fan ku sa njàpp du dog, kooku mooy da ngay xool ci ni muy lekkee ak ci ni muy naane.
Alors de mënuñu ko, Macha Allah.
Waaw.
Ah, gar mi yëngal nga tey Sénégal de.
Waaw. Mi ngi noonu, xam naa
Ginnaaw ajot Ami Baba Tandjine, tey nga ñëw ci Alaaji Ibou Sakho, dëkk bi yëpp yëngu.
Baye Cheikh, ajo wu nekk Cap-Vert dafa war a yëngu.
Wallaay. Wallaay.
Ndax yàlla daf ñoo bàyyi mag ñoo xam ne buñ leen royee duñu.
Wallaay, moo tax message yaa ngi jóge fu nekk Alaaji Ibou Sakho.
Waaw, moo tax
Ni nga yëngalee plateau bi, noonu nga yëngalee àddina tey.
Ñu ngi ko ñàkkee nag, mi ngi judd le 20 décembre 1911, ñu ngi ko ñàkk tamit le 13 août 1994.
D'accord.
Waaye daal dëgg-dëgg tey ñi mu bàyyi Ku ci nekk exemple nga, rawatina Alaaji Tafsir Sakho. Bu ñu ko tuddee ak Pape Sakho, tudd nañu ñëpp ak njaboote bi leen ñaanal daal dëgg-dëgg. Bàyyi sunu baay bi daal, yàlla na Yàlla yokk ay leer.
Amin, amin. Jërëjëf El Hadj Omar Mbaye Garmi ci fàttaliku. Fàttaliku nag ajuma bu jot la ci Yeewu Leen bi, bokkewul ba tey ak Mémoire du Sénégal ci rajo bi dimanche ci guddi 22h.
Mais Baye Cheikh, maa ngi lay wax dara tamit de. Monteur bii di Frédéric. Frédéric la xaw ma.
Xale bu am jom.
Frédéric Sarr.
Dëgg dëgg mbay tàggale noonu ak werante.
Dama lay wax benn Wallahi El Hadj El Hadj, da ngaa sàq mi sama lanc.
Lu am solo la. Tàggale ak werante.
Léegi nii comme man damay gaaw di fàtte, su ma bindul damay fàtte. Dama ko bëggoon a gërëm gërëm bu exceptionnel.
Macha Allah, yàlla
Mu jaral ma ma jël tur bi bind ko.
Mi ngi nii, mi ngi nii.
Xoolal, mu ngi nii, Frédéric Sarr.
Waaw. Oui.
Parce qu'il est exceptionnel.
Ouais.
Xam nga bërëbu liggéeykaay moom boo fa nekkee, fexeel ba góorgóorlu ba ñu ràññee la.
Wallaay.
Ca looba. Waaw, ca looba.
Dëgg la.
Billahi.
Ca looba, ca looba.
Mais Baye Cheikh.
Léeg-léeg dinaa dégg Pape Cheikh.
Waaw, demal, demal, demal Mado.
Que ñetti kaddu bu jógee ci ñetti gémmiñ yoo xamante ne wute na, te maanaam ñoom gisewuñu wala biñ koy wax fekkewoo ko foofu, maanaam Yàllaa yónnee.
Frédéric.
Tey ci fajar laa taxaw mu di moon sama élément, ma di ko wax naan ko yow de yàlla nañ la fi jël, ndax gis nañ bu baax ni ngay jëfee. Topp na ci Pape Samba te day góorgóorlu.
Incha Allah.
Pape Cheikh bind ko, yow nga ñetteele ko.
Man tam ma raconté anecdote léegi nii ci fajar gi. Comme damay wër information bi ma yëgee ni day am éclipse, c'est-à-dire ci 2 minutes laa ko ne wutal ma image éclipse. C'est-à-dire j'en parle et je vois ça. Donc ñëw na bokk ci mouvance su Parce que xale yi fi nekk nag noonu la ñu mel ah.
Xam nga Baye Cheikh.
Aussi.
C'est pas pour rien lu ñu fi émission ñu toppandoo ñu.
Waa yeewu leen.
Ñun Baye Cheikh dafa am loo xam ne dañu ko ràññee. Am na ñoo xam ne ñi boo leen bëggee tuur yi, boo leen bëggee tuur yi, xam nga nu ñuy def.
Avec nos rubriques.
Baye Cheikh.
Waa kay.
Et nos chroniques.
Baye Cheikh.
Eh, nañ ko jox
Baye Cheikh, dafa am ñoo xam ne ñi boo leen bëggee tuur yi, dañuy dem ca poubelle ba toog fa.
Wallaay wallaay.
Du ñu xaw nga tuur yi leen. Ay Frédéric.
Waaye Roy sax yomb na, waaye di ngeen jafe am.
Biir mbay.
Loolu moom dama koy tey moom damay clash. Du ngeen am oustaz Pape Hann, du ngeen am docteur Massamba Gueye, du ngeen am El Hadj Mbaye Garmi, du ngeen am Bessel, du ngeen am Du ngeen am Aïcha.
Garmi laay wër.
Kon Frédéric Sarr, félicitations, c'est ça. Def ba liggéey ba sa ay collègues fonk la.
Saara mundu jam kaa ko yàlla naam. Noonu lañ koy taggee, Saara mundu jam kaa ko yàlla naam.
Aïcha.
Saara ndogon.
Bravo.
9h43.